Beaucoup Mamy Samb Saa Wolof, sa jàngat ci coow li nga xam ne juddoo na ci kàddu Ousmane Sonko yi jëm ci église beeg yenn ci ay chefs religieux.
Waaw, non, comme li nga laaj kii sànq, Aliou, Oustaz Aliou Non, ñaar dafa am ñaari wax.
Sall. Alioune Sall.
Yi mu wax démb wala barki démb, su ma juumu démb, ak lu mu waxoon bi mbir mi amee 2019. Ñaari wax yi boo ko méngatlee, mu moom sax mi ngi naan lee maa ngi ko waxoon nangam, mais wax moom nit moom boo dëggoo sa wax yi démb ak ju tay ak yu 2040 ñoo yem. Loolu faaw ñu jël ko teg ko ba noppi. Te ni mu ko waxee it d'accord ma ci. Dafa am ñu am seen ab école wala seen nangam ak nangam, déedéet, demewul noonu. Xam nga mbir même boo ko xamut it, su nekkat ne jonn ngay jàngalekat ñu lay wala nga doon kees di déglu. Pape Moussa ngi nii, ci ñi ko gën a sonal laa bokk. Lépp lu concerné lu laal loi, moom ak Pape Amadou Mbaye, du ma leen noppal. Nangam lu ci nangam wax ba mu leer sama bopp, bu ci leerut ma doog a génn wax. Parce que da ngay wax ñu lay déglu. Moom am na ñu nekk ci Ali Imranam googu peeg mbir mi lool wala ci wàllu droit, bu leen laajoon ñu ne ko kat ci article 23, des écoles privées peuvent être ouvertes avec l'autorisation et sous le contrôle de l'État. Loolu dafa leer, nekkul ay ñoo yor seen beneen bi mu ne nit mënoo koo wax ne ko.
Loo yor noonu constitution?
Waaw.
Mën nga ma yëral 24 bi?
24 bi, waaw, mi ngi nii. Mu ne la liberté de conscience, les libertés et les pratiques religieuses ou culturelles, la profession d'éducateur religieux sont garanties à tous sous réserve de l'ordre public.
Continue.
L'ordre public.
Ngeen continuer, après dinaa ñëw ci loolu.
Jërëjëf. Xam nga li neex ci jotaay bi mooy lii. Kon oustaz bu fekkoon ne laaj na lii, du wax la mu waxoon booba nag. Man mën naa koo jàngat, mooy jàngat oustaz bi waxoon 2019. Dinaa xool oustaz boo xam ne jege woon na CES fële, conseiller économique, social et environnemental. Si noonu ci buñ ko doon laaj, en tout cas ni mu gënoon a waxam, ni mu gënoon a dale dëgg dale buy wax su wàdd mujj naa wuute ci jamono boobu. Parce que tamit faaw ñu wax li fi nekk, parce que li am nii benn religieux ko def, parce que tamit les religieux dañu ameel yar bi ñu ameel, ñu bàyyi leen benn lekk ay mag bàyyi ko fi. Gis nga boo déggee la moo doomu soxna cëral la foofu sax la waxtaanu ceddo bi neexee. Les ceddo, maanaam buur yi, ñun amuñu l'islam de buñ ñu forcé. L'islam de cour la ñu am, l'islam boo xam ne ci buur yi la jaar, maanaam li ñuy wax les arabes berbères. Bi ñu saafonteeg ñi fi nekkoon ci buur yi, ñoo ñëw épouser l'islam. Nañ doon jëflante mu rafet lool, ñu gën koo yokk. Kon du soxla ngay convaincre ñi nga gouverner que ne gëm leen li ma gëm. Ñëpp nangu ko, moo tax mu yomb. Ñooñu nag biñ noppee daf leen a jaral ñu dem di wooyi ay nit, ay arab, ñuy gën a jàngal nit ñi, waaye di gën a yóbbu nit ñi ñu jàngi. Mi ngi mel ni tey rek lu mel ni métier gynécologue, dama koy faral di dagaan ci jigéen ñi, xam nga bariwut ci ñu ko ciy def. Te Sénégal loolu la ñu war a gën a opté, jigéen ñi ñu jël ay neexal teg ci ba ñuy gën a góorgóorlu ci métier gynécologue, parce que moo gën a dal sama xel. Loolu waroon naa tax nga jël benn prix ne ku ko ci doon am nga nangam ak nangam, ñu dolli la. Jël sax noo leen di tuddee, ni leen tuddee lingeer, pour rien que pour neexal leen. Loolu nag buur yi doon def pexe la. Ñu tuddee leen doomu soxna, maanaam wan leen ne leen yéen ñi yéen a ñu gën, parce que yonent bi dane ki jàng alxuraan, maanaam ñi bokk na ci ñi gën ci ñun ñi jàng alxuraan te di ko jàngale. Kon buur yi fi nekkoon sax, li yonent yàlla Mamadu digle ci ñuy ko respecté ci jàngkat alxuraan, moo tax ñu naan leen doomu soxna yi. Pourtant ñun ñëpp la suñu yaay nekk soxna de. Madame, ñun ñëpp la suñu yaay nekk madame. Mais baat boobu ñu leen koy joxe dafa dem ba mujj ñu jël ko def, jël ko yab di ñu ko dóoree. Problème boobu mooy la que ça soit muy sëriñ bi, muy imam bi, muy prêtre bi. Attention, parce que nit ñi dañu leen a nangul, mais benn instant dañuy abuser, parce que nguur dañuy ñëw tax ñuy waxee nii, wala nga ñàkk avantage tax ngay ŋàññi. Loolu feeñ na ci waxam, parce que bu wax bi doon benn, du ñëwaat fii di waxaat leneen wala naan biñ ma koy waxal lee la wala nangam. Li nga ci waxoon loolu ngay wax. Kon li mu wax déjà de 2019 loolu dafa dàqoo. Li mu wax tey moo gën a méngóog constitution wala dara. École privée Musulman yi, franco arabe bu Point E bi, ay chrétien dañ fay jànge nañ fa. Man déglu naa ci imam boo xam ne fa la génne, imam Mamadou Lamine Dramé fa la génne, imam Babacar Ndiaye fa la génne. Am na chrétien yu fa doon jànge. Loolu faaw ñu wax ko mu leer. Beneen bi mooy mbir mi buñ ko gëm-gëmeel, maanaam bu mu doon wàllu diine.
Surtout.
Parce que doonu ko. Nit a ñëw bëgg ko def wàllu diine muy labbe André Latyr. Su ko nit ñi tontu it nañ ko yemale ci moom. Parce que fii sëriñ bu fi juum, Oustaz Aliou Sall ngi ni kilifa la. Li ma d'accordut ak moom maa ngi naan il a tout faux. Kon bu ma koy wax labbe bi, sama mbokki chrétien yi am na ci ñu ci mel danañ xam ne waxuma ko parce que damaa bokkut ak ñoom diine wala dara. Dama ko wax parce que li mu wax du yoon. Ak jaxase am na ci, ay tappale am na ci, féewale dëkk am na ci, te tuuti na ci. Parce que liñ ko wax lu ci yegg, Ousmane Sonko dane am na loo xam ne dootuñ ko nangu Sénégal. Parce que dañ ko laaj ci laaj bi Sénégal la wax. Ba wax France ci ñoom nañuy doxalee. Ñu nangul leen ko doonte dëppoowut ak démocratie. Beneen bi muy France moomu, man ci élection yi weesu bi Macky Sall ajee élection yi ba tëlee, samedi la woon le 3, le 4 ba leader yi wootee Diomaye président ba ñu wax ba noppi, avant ñuy dem pupitre bi ñu doon waxee ci laa may benn interview ku ñuy wax Talla Galsen Celebrity. Am sa yeneen naataangoo, dama xamul ndax yéen jël ngeen ci wala lu mat ñetti presse ba ñeent ñëw nañ. Ma ne damay lancer appel suñuy kilifa diine. Su ma waxee kilifa diine nag muy abbé yeeg imaam yeeg sëriñ ñëpp dugg nañ. Lii nañ ci jàpp mooy wax Macky Sall dëgg. Mbir mi ñu ne ma ne dina soppiku ci nii mbaa ci naa. Ci nii nag moo ma gënal. Muy suñuy kilifa wax Macky Sall dëgg dana dellu ginnaaw. Ñu ànd ak peuple bi, mbir mi doon seenub sac. Loolu mooy bërigo ci mbaltar, boo laalee mu dem, boo laaloon mu dem. Wala ci naa, ci naa mooy bërigo bi mbartalu ba dem te doonoo ca dara. Waaye bu loolu amee damay bañ ñu mel na France meloon ba ñu defee seen révolution ñoom ba régler seen problème. Dañu cee dégg ne seen niti diine dañoo àndoon ak niti nguur di leen noggatu. Biñ noppee ne diine bokkatu. France bëggul diine, te diine ji mu gën a bañ mooy diine yi chrétien yi. Dafa dem ba yegsi nag diine musulman commencé am doole, mu bëgg a lëkkaloo kii bi di yegsi. Leneen li gën a metti si yooyu yi weesu, fii lañ toog keroog mami ma ñaawlu jëf ju bon ji nga xam ne moom la président français nangu jàkkaarloog loolu muy am, mooy ci JO yi li ñuy wax dernier repas du Christ. Ñu solal ay góor jigéen ñu ñëw di ko caricaturer di ko ñaawal, mooy tableau Léonard Vinci boobu mu defoon ngir teral ci yonent Yàlla Isa. Ñu di ko toroxal foofu. Bu amoon luy naqari wala luy dagg xolom moom àbbe, lii la war a njëkk a doon balay doon leneen. Beneen bi mu ñëw tooñ ki wax, tooñ ko, looy tàng xol, bàyyil gat sa gat sa jeeg nangam, amali teggin, même déclaration de guerre dañ koy def ci lan la fi ñàkk teggin am. France li ngeen nangu du France mi ñàkk teggin, seen école jékki-jékki ne yéen dootoo leen fi jànge bu ngeen di muuru. Mais kooku est-ce que dugaluñ ko fa mu am 3 at wala ñeent yu mu def ci école bi? Da ngay xëy rek dagg ko noonu, mu benn mu dagg li ko diineem sant wala mu bàyyi école bi. Mais loolu mënu ko affecté. Sooy bu doomu Ousmane Sonko redoublé wul daaw. Kon xam nga ne li ko perturbé lañ ko barricadé woon tax na mu nangam, loolu day affecté xale bi. Kon loolu mënoon naa dal ñooñu. Kon loolu ñàkk teggin France moo ñu ko njëkk a def. Macky Sall nangu ko nag, laata daf ko njëkk a nangu ci Yavuz Selim tëj lu ko. Mais booba am na ci tamit lu ci positif, parce que li oustaz Aliou Sall di wax nii te man xaw ko nangul mooy côté aspect propagande bi. Muy valoriser waat ne jullit yi, parce que loolu tamit dëgg la. Lu ngeen di xool ba uti leen ay école wala nangam nangam, mais ku ci mën a ut école muy jullit bi tey lee am franc Point E mooy boo muuru wutit duñ la ko tere de. Seyda Mariama Niass ay xale nga fay jànge duñ muuru, man xam naa ci ñi ma dëkkaloon fii Technopole wala nangam nangam. Kon loolu bu amee kon problème bi du loolu, mais yow nga yegg ci foofu wax waa ji naan ko Yàlla du dañ koy soxlawul ku ko xeexal wala duñ ko xeexal wala nangam, rawatina koo xam ne dañ ko exclure parce que mooy ki làmmiñam salte wala loxo wala geñoom seen tiiram geñoom gasum ñaam bi nag su la ci yor ma goj fekkee amatoo yéenay yem ca reen ba. Mu yegg ba ci loolu waxaat loo xam ne da nga ciy dégg ne yonent bi lañ naan daa daw. Tax xëy na Abu Alin Ibnu Abi Talib na ma xaar fii ma dem, loolu nga tudde daw, amul problème, loolu tooñ na jullit yi.
Amaat ci feneen sax boo xam ne am nay nit yoo xam ne moo leen mer ba ñuy taf yonent Yàlla Isa mu sell mi ci TikTok bi. Foofu maa ngi leen wax ñu def attention. Muy ñi ci doon jullit di taf yonent Yàlla Isa, di ko ŋàññi. Loolu ku ko def ci saa si génn nga ci lislaam.
Génn nga ci diine.
Weddi nga alxuraan.
Wadd nga alxuraan. Parce que pour sa ngëm mat da ngay gëm yonent yi.
Yonent yi.
Waxuñ la yonent bi.
Yonent yi.
Yonent yi. Foofu terrain très glissant la. Faaw ñu taxaw fa wax loolu. Mais bu àbbee waxaatee tamit ne gëwma Jésus bi ñu salab, bi ñu ne dañ koo salab, dañ koo niroole, bi ñu rey mu dekkiwaat laa gëm. D'accord naa ak moom ci gëm dëngin boobu, mais bu dee alxuraan ko wax ma gëm ko, parce que bu gëmoon loolu day nekk jullit comme man. Li tax nga ciy am njàngat mooy pacte bi amoon te yéefar yi ñu bind Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yéefar yi ne ko ñun buñ gëmoon Muhammad dañuy nekk jullit, gëmuñ la.
Pacte de
Na lii dañ ah Xudaybiya, na lii dañ. Seydina Ali ñu ne ko faral, moom xalaat koo far. Bu doon Pape Moussa du ko far, man mii du ma ko far. Waaye yonent bi ne gaa yi wan leen ma fu mu toll, ma far ko. Ñu wan ko fa mu toll, moom sañ na koo far, mu teggi. Kon loolu moo lay xamal ne ñun li ñu d'accordul alxuraan bind ko muy wax, man naa am bu ñuy jàng alxuraan mu koy naqari. Loolu la bëggoon a fésalaale ci lii. Loolu moo lay xamal ne li ko tax a wax mooy dàq ganaar waxaale sa soxla. Lii nag depuis sixième siècle la fi nekk muy alxuraan. Bu lay naqari ak bu lay dul naqari mi ngi ci alxuraan. En tout cas warumaa taxaw ci penc mi di la ko ŋàññee. War nañoo xool li tax ñu mën a jariñoo ci penc mi. Sénégal comme ni ñu ubbee sànq laay wax fii, dara du xew. Pour yaa lu tuuti lii nar a tas Sénégal. Dara du xew. Suñu mbaax gii fi la ko lislaam fekk, fi la ko christianisme fekk. Am na luñ ci yokk. Moo tax la mën a xew feneen ñu tojoon tey bopp mënta xew fii. Li ñu wan ginnaaw muy élection yi weesu. Juróomi réew def nañ coup d'état, Gabon leen juróomeel. Boo xoolee ña fa dee ñëpp matut 10 nit ci affaire action bi muy am. Ñun Sénégal defuñ coup d'état, daanaka 100 nit bëgg a faatu. Ànd ak loolu yëpp dem nañ ci élection pare ne wiiw. Lii mooy Sénégal.
D'accord.
Du sëriñ, du politicien, waxantu malaak kuy bon foofu doy naa yow. Jërëjëf.
D'accord, jërëjëf Saa Wolof. Pape Moussa.